Jigéenu Golf yi, 10 ans ñi ngi liggéey ci mairie Golf bi. Ñi fi gën a tuuti li ñuy liggéey, 7 ans lañ fi def. Khadija Mahécor ba mu ñëwee, première chose bi mu def, 3 mois sans salaire, mu dàq ñu ñun ñëpp, indi fi ay nitam teg leen. Jour bi ñuy dàq, jour boobu la indi ay nitam teg leen. Kon ça veut dire que ba mu jëlee mairie ba tey, dafa toog di jël ay nitam pour indi leen sunu place, ndax jour bi ñu ñëwee di jël sunuy notification, jour boobu lañ fekk ñu remplacer sunuy place. Nangu ñoo fay sunuy salaire, waxul lu ci jëm dinaa leen fay. Ñun nag tooguñu nii rek, sunuy këyit yëpp dafa nekk ci yoon, ndax dañoo liggéey, ñun ñëpp dañoo liggéey. Boobu ba léegi ñu ngi liggéey, dañoo am contrat 2 ans. Ba ñu amee contrat 2 ans, madame la maire Aïda Sow Diawara mu fi jóge woo ñu réunion ni yoon moo ko may ni nañu defal ay embauchement, kon ay décision la ñuy defal. Kon moom bu ñëwee warul wax ni suñuy décision du ko jël. Lu tax mu bëgg ñoo toroxal? Ndax lan? Affaire politique, ñun politique ñu, politique teguñu fi. Ñun ay mère de famille lañ, ñoo yor sunu kër yi. Boobu ba léegi yalwaan la ñu sant, ndax boo dàqee ay nit, amuñu lu ñu fayee seen location, amuñu lu ñu dundee, dañuy dem di yalwaani ji wala ñuy dem di def lu bon. Te loolu ñun ñoruñu, sunu liggéey moo ñu ñor, dañoo bëgg a liggéey.
État d'âme la ñuy waxee en fait. Raison pour laquelle nous interpellons la population de Golf Sud, ñu xam ni juum nañ. Kii nag lañ nar a wëyal ci 5 at, ce qui est grave. 5 at ñu nar a wëy ak moom, muy jël suñuy yaay, suñuy rakk, suñuy xarit, suñuy doomi ndey, dàq leen.
Lan ngeen fas yéene def daal vraiment moom bu taxawee fu mu taxaw?
Ci loolu nag ñun bàyyiwuñu mbir mu sedd. Dem nañ inspection du travail, déposé nañ, on a pris des avocats. Duñu bàyyi mbir yi mu sedd. Lenn nag day am, day mën a reconduire ñii ci jàmm, mu liggéey. Bu ko mënul, du doxal fii ci Golf Sud.